Qutbu zamani xalifatu an cheikhihi.
Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bis bu ñu faral di defal maam Khalifa Niass at bu nekk, ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Ahmada Tidiane Khalifa Niass, xalif général bu Léona Niassène, wàcc ci xalifaab Ahmadou Aminta El Hadji Mountuti Niass, xalifaab Mohamed Sëtu Niass, Serigne Modou Niass, ak xalifaab El Hadji Sëtu Niass, Serigne Mohamed Niass, ànd ci ak i rakkam Serigne Abim Niass, imam ratib bu Tawawaalo. Waa daayira Xiyaaru Nas ak waa daayiratu Asiddiqu wal Amaanatu ñoo leen di fàttali tibi ñu faral di tànte at bu nekk, te taalibe yi takkaayoo ne kenn ku ci nekk dana ci tuuru ñaqam. Kon daal ñoo ngi sàkku ci képp koo xam ne am na loo war la woon ci tib yooyu nga taxaw ci, ak képp kuy def rek te Yàlla tax, ñoo ngi lay tàllal loxo ngir loolu yëpp nag mën a yemb. Daañu leen jox ñaari numéro ngir ngeen man faa jaare, muy 77 439 76 82, wala nga woot ci 76 276 37 42. Kon daal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, woote baa ngi noonu, muy tib yu ñu faral di tànte at bu nekk, bés bi ñu faral di defal maam Khalifa Niass, te ndigal li bàyyeekoo ci Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass. Nee nañu daal ñoo ngi fàttali képp koo xam ne am na loo war la woon ci tib yooyu nga taxaw si, ak képp kuy def rek te Yàlla tax, ñoo nga le ci woo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Nabi Ahmada ak saxaabaam ya. Jërëjëf Mame Abdoulaye.